Salaam salaam, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag moom mooy saison 2, épisode bu mujj ci série Juma bi. Comme d'habitude, ñi nga xam ni seetaanaguñu saison 1 bi, image baa ngi noonu di feeñ ci kaw. Tey nag du am générique ndaxte ñu bari neexu leen. Taman ci seen bëgg-bëgg rek laay dox. Lu leen neex rek loolu laay def. Léegi nag histoire bi mën na tàmbale. Waxtu yi nga xamee ni Moustapha ñëwoon na ci Juma kër gi mu nekkoon di xatraayu ci bunt bi di xuloo gardien bi ne par force day dugg. Boobu mère Daba ak Juma ñi ngi woon ci salle bi tëjoon fépp. Soxna si nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, tiitoon lool teg ci doon lox, ndaxte xamoon na ni su fa jëkkër ji duggee du baax ci moom. Waxtu yooyu Moussa mi ngi woon toog ci biroom di rey temps. Au lieu que mu ñëw jàppale Juma ak yaayam ji ko jur, mi ngi gënoon a defar toogaayam, laal kaasu kafeem di naan, teg ci doon xaaxataay di reetaan ca kaw a kaw, doon wax naan: "Bàyyil ma bàyyi fa ngóor si tuuti mu jaxase fa, suñu demee ba nga xamante ni soxla nañ ma dëgg, may doog a ñëw sowe leen." Saay su waxee benn baat mu guux kafe gi mu yoroon, tàmbalewaat di xaaxataay di reetaan. Ba nga xamee ni 30 simili jàll na, Moussa di doog a jóg pour dem kër ga régler situation bi fa nekk. Mu dugg ci otoom di dawal nànk, yàkkamtiwul woon benn yoon, jël tempsam di yuuxu di way ci yoon wi. Instant yooyu noonu li Moustapha ñëwoon ca këram googu daf ko neexoon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu nga xam ne léegi mu yegg si ci kër gi, Moussa génnee téléphone am, am benn numéro bu mu composé, teg ci wax ne: "Xaw ma Moustapha, xaw ma, wante nag jot na ma nëbb la jant bi tuuti, ndaxte su ma la bàyyee nii di nga yàq samay plan." Ci la woowee benn commandant bi nga xam ne xaritam la. Ba mu nuyoog moom ba jàmm santeeg moom ba pare, mu wax ko ne ko: "Instant yi dama am benn problème." Commandant bi ne ko: "Instant yi yow rek laay déglu, wax ma li nga bëgg ma régler la ko léegi léegi." Moussa ne ko: "Dafa am benn waay bu fa ñëw di xeex ak sama gardien, ne day dugg ci biir kër gi par force." Waxtu yooyu commandant bi nekkul woon sax di ko def ay enquête pour laaj ko na xam-xam nga waa ji lan ngeen joteeg yooyu, wante mi ngi ko tontoon ne ko: "Kooku xanaa dafa dof wala dafa xamul ki muy song. Maa ngi ñëw sa kër léegi ànd fa ak samay quelques éléments." Moussa ba mu coupé téléphone bi mu nekkoon di muñ di ree, wante tamit nekkoon di màttu naan: "Neexul ba neexul, wante commandant wax nga dëgg nag, waa ji daf maa xamul moo tax muy dugg samay bagage, wante dinaa ko nëbb jant bi ba ñëpp xam ni nëbb naa ko jant bi." Si la woowee benn avocat am wax ko li xew këram. Ba mu coupé téléphone bi mu woo benn xaritam bi nga xam ne procureur la. Instant yooyu noonu procureur bi mi ngi ko wax li mu bëggoon a dégg, muy nañu fexe ba mu ñëw fii rek, bu boobaa dinañ ko nëbb jant bi. Moussa ba mu coupé téléphone bi yamul woon si loolu, mi ngi woowoon directement ki doon garder kër gi. Si la ko laajee ne ko ba xam waa ji doon perturbé si kër gi dem na. Gardien bi tontu ko ne ko mi ngi si bunt bi ba léegi di saaga di xatraay lu nekk mu dugg ci, wante bul wax dara monsieur, duma ko mës a bàyyi mu fiy dugg. Moussa muñu ree tontu ko ne ko: "Dama bëgg nga ubbi bunt bi nga bàyyi ko mu jàll, ndaxte comme que day reewantalu, dama am benn plan bu ma koy waajal, te waxtu boo ko ubbilee rek dama bëgg nga dugg ci biir fayal ma caméra de surveillance yëpp." Ba nga xamee ni coupé na téléphone bi mu tàmbalewaat di ree ca kaw a kaw. Mu wàññi woon musique oto bi doon wax ci kaw naan: "Dama bëgg police yi fekk ko ci biir kër gi nga xam ni kaawam day gën a garaaw. Bu boobaa li si njëkk mën nañ ko toppee ci violation de domicile, te bu boobaa lay gën a am pouvoir ci moom, lu ma neex mun naa ko koo taqal, ndaxte moom moo dugg ci sama biir kër." Instant yooyu noonu ca kër ga gardien bi mi ngi defoon li ko Moussa waxoon. Instant yooyu noonu ubbi woon na buntu kër gu mag gi, dugg ci biir dem fay ji caméra de surveillance yëpp. Waxtu yooyu Moustapha mi ngi woon ci bunt bi. Instant yooyu noonu lim doon def noonu yëpp tayu ko woon. Dafa mel ni dafa amoon li nekkoon ci yaramam nekkoon di ko sonal bu baax a baax, nga xam ni su nekkul nit ku violent day mel ni daa am li nekk ci biir yaram bi di tàq. Instant yooyu noonu mu mel ni ku ñu xabtal, doon xataraayu ci bunt bi, wante mënul woon a dugg ndaxte daa amoon lu ko doon dàq. Li ko doon dàq noonu nekkoon garab googu noonu ñu suuroon ci kër gi mu nekkoon noonu, nga xam ni moom moo waraloon soppeeku gi mu soppeeku noonu. Boobu gardien bi mi ngi woon ci biir fas kanam gi nekkoon di ko xool, wante Moussa su tegee tànk bi ci bunt bi dem bay dugg, dafa meloon ni benn saxaar gu tàng moo ko doon bëmax. Boobu Juma ak mère bi ñu ngi woon ci salle bi toog, xamuñu woon li xew, ndaxte instant yooyu noonu caméra de surveillance bi dañoon na, télé bi ñuul ko dara feeñatul foofu ñu ko doon seetaanee. Ñu mujjee woon taxaw ci balcon bi doon ko xool. Waxtu yooyu mère bi ak Juma ñoom ñaar ñëpp kenn tiitatu ci, au contraire ñi ngi jaaxle woon lool ci comportement wu Moustapha. Ñu gisoon ni saay suy waaj a dugg ci kër gi dafa mel ni dafa amoon benn nit bi nga xam ne kenn mënu ko woon a gis doon ko bu max muy génn. Yaayu Moussa di Daba ba mu gisee loolu comprendre woon li xew noonu. Loolu taxoon mu jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Kii li muy def nii est-ce que moo ko tey? Maa ngi koy tàmbalee di yëram sax, waa ji daf may ndira ku xel bi dem." Juma ci côtéem moom mi ngi tàmbale woon di xel ñaar. Mu tàmbale woon di xalaat li ko yaayu Moustapha waxoon, muy liggéey gi ñu liggéeyoon jëkkëram jooju di Moustapha. Instant yooyu noonu mu waroon a toog ci biir laaxatu.
Wante mi ngi jàkkaarloo woon ak moom, yërëmoon ko lool. Si noonu mu tàmbale woon di xalaat Moussa ni mu génnee woon ci seen kër googu. Mooy ba mu fa ñëwee di ko wax pour ñoom ñaar ñu dellu si ba mu bañ. Ni mu génnee kër ga ak xol gu jeex tàkk. Ba mu ñëwaatee ci këram, ni mu ko dalalee ci lu yomb, teg ci sànk ci suba si. Ni mu ko gisee woon mu doon yoot ci këram gi nga xam ni moom moo doon borom. Yore woon benn karaafu ndox di dox di tourner di xool fu ne. Ba pare ba mu dëppee karaaf gi mu yore woon amul woon ndox. Teg ci mu doon dox di ree mel nii lu kontaan. Moom instant yooyu noonu li muy gën di xalaat xelam di gën di ñaaw. Wante tamit mu tàmbalee woon di soupçonné jëkkëram ju njëkk jooju di Moussa. Instant yooyu noonu dara leeru ko ci woon, wante mi ngi ko doon soupçonné quand même. Ba mu gisee jëkkëram jooju di Moustapha di xataraayu ci mbedd mi di téye boppam, waxtu yooyu bëggoon naa dem ba ci moom teg ko ci kawam neexal ko. Mu xamoon ni lim doon dund instant yooyu noonu metti woon na lool, wante mënul woon a dem ci moom, ndaxte Juma xamoon na ni su demee gisanteeg moom dina ko indil ay problème yu rëy a rëy. Instant yooyu noonu leen rek la mënoon muy jàkkaarloog moom di ko xool. Bañ ci tagaate ay tuuti simili yooyu, policiers yi yegsi ci buntu kër gi. Instant yooyu noonu ñi ngi fekkoon buntu bi tijjeeku, mu mel ni dañ koo forcé. Serrure bi mi ngi damboon ndaxte gardien bi daf see dóoroon xeer. Loolu noonu yëpp Moussa moo ko ko waxoon mu def ko. Policiers yi ba ñu ñëwee loolu lañ njëkk a seetlu. Ba ñu ñëwee ci biir kër gi ñu laaj gardien bi ana waa ji. Gardien bi joxoñ leen baaraamam ne leen mi ngi nale. Ci biir la nekkoon di xeex ak man, ma forcé ko ba mu génn kër gi. Waxtu yooyu Moustapha mi ngi taxawoon ci bunt bi di xatraayu. Mu doon sante ci yaramam ay douleur yu méttee métti. Mu jàppoon boppam di yuuxu foofu. Police yi jàppoon ko di ko yóbbu, wante mu nekkoon di xeex ak ñoom foofu. Waxtu yooyu ñetti góor ñoo ko téewoon ndax doole gu bari gi mu yore woon. Mu doon yuuxu doon wax naan balaa may jóge fii sama jabar dina génn. Gaa yi mujjee woon ko tee taqal ko ay monot dugal ko ci biir oto bi. Waxtu yooyu Moussa soriwul woon ca kër ga. Mi ngi doon ñëw doon seen lépp. Si noonu mu amoon ku ko woo téléphone. Ki doon wax ak moom noonu nekkoon sëriñam boobu di Joojo. Mi ngi ko waxoon ne ko fi ak 2 semaine war nga sacrifier ñaari nit. Li tax nag ma teel la ko wax, danga ma waxoon ne ma su yooyu noonu di am dama la war a teel a prévenir. Léegi nag yow yaa si des, teel naa la prévenir. Moussa tontu ko ne ko waa baax na, dégg naa la. Ba mu coupé téléphone bi nga xam ne instant yooyu noonu yegg si na bagaare. Dafa wàcc oto bi rek, commandant bi daw si ñëw ba si moom. Mu tàmbale woon di ko expliquer situation bi. Teg si mu wax ko ne ko jaaral brigade bi nga déposer sa plainte. Waa ji dafa xamul ki muy song. Dinaa def lépp li ma mën defeere ko. Commandant bi ba mu waxee loolu ba pare, si saa si Moussa yëkkati na benn enveloppe bu dul jox ko ko. Teg si mu waxoon ne ko bàyyi naa lépp si sa loxo. Mu nekkoon di dox nànk di muñ di ree. Commandant bi nekkoon di ko sant, Moussa jubali nànk ci biir kër gi di ree. Mu nekkoon di xool Juma ci balcon bi, teg si di wax ci xelam naan ki ma doon baare ci yow nar maa yàqal, éliminé naa ko. Léegi nag mën naa tàmbalee def samay plan nànk par nànk pour am la. Ba mu doxee ba dugg ci biir kër gi, mu changé woon kanam, tristal ko lool. Doon dox di xool bunt bu dajjeeku bi mel ni lu waaru. Waxtu yooyu ñu toll xamoon na ni Juma mi ngi koy xool. Mu demoon ci gardien bi di ko laaj li xew, mel ni lu ci xamul woon dara. Gardien bi moom it mu nekkoon di jouer le jeu, doon ko expliquer. Li ñu doon def noonu yëpp doonoon plan bi nga xam ne tracé woon na ko bu yàgg. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, Moussa dugg ci biir kër gi, yéeg dem ci salle bi. Instant yooyu noonu mi ngi tristal kanam gi ba ku ko gis danga koy yërëm. Mu daw si ba si yaay ji, lëngu ko, doon ko wax naan ko mama, waa ji ba defu la dara. Instant yooyu noonu mi ngi ko seere woon kott ko, nga xam ni tuuti rek moo desoon mu jooy. Wante li mu doon def noonu gëmu si woon dara. Mère Daba tontu ko ne ko déedéet, laaluñu, yegg siwul sax fii. Moom sax duggul woon ci biir kër gi, ci bunt bi la taxawoon. Yaay ji instant yooyu noonu mu nekkoon di ko expliquer li fa xewoon noonu. Instant yooyu noonu mi ngi ko waxaale li mel ni lu ko doon bu max ci biti. Moussa jëloon tempsam déglu lépp, teg ci mbir moomu noonu jaaxaloon ko lool. Wante xamoon na bu baax ne liggéey bi mu suul ci kër gi la. Si la tourné si Juma xool ko, gën a tristal kanam gi. Yow it baa sa jëkkër ji indilu la benn problème? Juma waxtu yooyu bët yee ngi taawoon. Ku ko gis xamoon ni dafa nekkoon di jooy. Jooy yi desoon ci kanam gi weexoon tàll. Wante mi ngi ko tontoon ne ko comme sa yaay ni mu ko waxee rek. Moustapha duggul woon ci biir kër gi, mi ngi woon ci bunt bi taxaw. Moom mi ngi waxoon loolu ndaxte bëggul woon jëkkër ji am benn problème ak waa police. Wante tamit mu nekkoon di xel ñaar ni Moussa moo nekkoon ci ginnaaw loolu noonu yëpp. Mu nekkoon di jouer le jeu mel ni ko xamul woon dara ci mbir yi. Ci biir oto police bi ci yoon wi. Waxtu yooyu policiers yi ñi ngi doon yóbbu Moustapha ci brigade bi. Ba ñu demee ba nga xamante ne sori nañ ci këru Moussa, mu amoon benn affaire bu yéeme boo xewoon foofu. Moustapha mel ni ku doon nelaw bay doog a yeewu. Waxtu yooyu mi ngi jaaxle woon lool di xool fi mu nekkoon noonu. Mu doon wax ci xelam naan man lan laay def fii ak ñi ñooy ñan. Ci noonu mu xool benn policier bi waxoon ne ko chef, est-ce que mën naa xam lan moo xew? Lu may def fii? Benn policier bi tontu ko ne ko bàyyi sa dof-doflu bi. Yow nga def fii lu ne weng, waa koñ bi yëpp teg ci seeni bët.
Nga def flagrant délit, li ñuy wax violation de domicile. Nga dajji kër jàmbur, dugg ci biir di indi coow. Li nga war a sante Yàlla kay mooy gaañoo fa kenn, wante xamal ni di nga am sanction yu dal ci sa kaw. Moustapha ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool. Moom instant yooyu noonu liggéey gi ko Moussa defoon noonu dañul woon. Ba léegi mi ngi bañ jabar ji Juma. Wante ci histoire bi lenn rek la fàttali ko woon, muy ba mu doon waxtaan ak gardien bi naan ko jabaram Juma lay seet. Wante ba mu jegee buntu kër gi ci la tàmbalee perdre contrôle, te tamit lim doon def noonu xamu ci woon dara. Moustapha nekkoon di wax policier yi naan leen: xawma lan la leen waa kër googu wax, wante dugguma woon ci biir. Ci bunt bi laa yemoon di expliquer gardien bi sama soxna. Doon ko wax naan ko gis naa otom mi ngi noonu gaare ci biir kër gi. Policier bi tontu ko ne ko: monsieur, dama bëgg nga noppi. Suñu demee ba tàmbalee sunu enquête ba laaj la ngay doog a mën di wax. Soo bañee nag dolli ci sa cas benn problème, dañoo bëgg nga tëj sa gémmiñ. Moom xamoon na ni li ko policier bi waxoon noonu dëgg la, ndaxte jàng na, xam na ni loolu seen droit la. Mu defoon liñ ko waxoon noonu, def tekk noppi. Mi ngi toogoon benn place noppi, wante tamit mi ngi jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: lii nii yépp sama jabar ji Juma moo ma ko yóbbee. Lim doon nekk ca kër ga di baax baax lu lépp dara nekku ci woon dëgg. Man dama doon nelaw, nakate moom ci boppam moo doon nit ku bon ki. Wante su ma jógee ci brigade bi dinaa ko may baatam, ñun ñaar ñëpp ñu noppalu. Ku ci nekk dem sa yoon, jaar ci sa côté, mu am jàmm, mu am jàmm. Moom xam naa ne doyal na ci sëy bi ndaxte wane na ko. Mi ngi nii génn ci sama kër, daw làqatu ji ci jëkkëram ju njëkk ja. Wante moom dafa xamul benn affaire. Man maa ko njëkk a tàyyi ci sëy bi. Waxtu yu ñu toll nii bëggatuma ko, bëggatuma ci moom dara. Ba nga xamee ni policiers yi yegg si nañ ci brigade bi, ñu jëloon Moustapha dugal ko ci gris yi. Ba pare ñu tàmbale woon di defar ay dossier wam. Teg ci ñu nekkoon ci ay dossier wam. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, boobu Juma mi ngi toogoon ci wetu piscine bi di xalaat. Moom guddi gi yëpp nelawul woon ndax li xewoon sa démb sa. Si noonu mu gis Moussa di génn ci biir kër gi pour ñëw ci jardin bi. Mi ngi teewoon même karaafu ndox gi mu teewoon sa démb sa. Teg ci mu nekkoon di yor nànk di xool ndeyjoor ak càmmoñ. Mu mel ni lim doon def noonu bëggul woon ku ko gis. Ba ko Juma gisee mu làqatu woon ci ginnaaw fleur yi di ko xool. Ba Moussa doxee tuuti ba nga xam ni jàdd rek moo ci desoon, mu taxawoon di xoolaat ci ginnaawam. Ba mu leeree ni kenn nekkul woon di ko topp, mu jàdd ci ruq bi dem direct fi mu suuloon liggéey bi. Wante bés boobu uteeg na ak yeneen bés yi, ndaxte Juma mi ngi ko toppoon làqatu bu baax. Instant yooyu noonu mu nekkoon di ko xool di gis lépp. Moussa ba mu sottee ndox mi ba pare mu tàmbale woon di reetaan ci kaw a kaw. Teg ci doon wax naan: yow moom nëbb naa la jant bi ba pare. Bésu tey bii nga xam ni moom lañ lay jugé, xam naa ni may def pour nëbb la jant bi ba doo génnati. Ba mu defee li muy def ba pare ba wax li muy wax, mu doon dox nànk di xaxataay di reetaan. Instant yi mu doon wax noonu romboon na Juma te bàyyi ko woon sax xel. Gisu ko woon ndaxte mi ngi làqatu woon ci biir fleur yi. Ba Moussa duggee ci biir néegam pour dem sangu ji pour préparer liggéey, Juma si lay doog a génne fi mu làqatu woon noonu. Waxtu yooyu mi ngi jaaxle woon lool teg ci tiit. Mu doon wax ci xelam naan: kii lan la nekk di arrosé nii? Moom fi muy def ndox noonu gisuma fa benn fleur. Xëy na dafa am benn garab bu bees bu mu ji foofu. Instant yooyu noonu Juma nekkoon di waxtaan ak boppam. Saay su waxee benn affaire tontuwaat boppam. Mu doon yeggale wax ne: waa moom lan moo tax muy arrosé garab ba pare di làqatu? Te tamit lan moo tax mu arrosé fleur yi ba pare di waxtu di reetaan? Li ma gis nii du jàmm. Xawma ni mu demee noonu, wante am na lu ñuul ci soow mi. Ci la Juma génnee foofu noonu yëpp duggaat ci biir kër gi. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay benn waxtu yooyu, Moussa génn ci néegam ñëw ci saal bi yore saagam, ñëw ba ci yaay ji ak Juma tàggu leen ne leen mi ngi xëyi ji. Yaay ji ñaanal ko wante tamit tontu ko ne ko: demal ak jàmm, ñëw ak jàmm sama doom. Juma instant yooyu noonu mi ngi doon jouer ak moom. Instant yooyu noonu mi ngi ko wonoon kanam gi nga xam ne dafa amoon mbégte ci moom, ndax rek jàppale gi mu ko jàppale noonu fat ko ci këram googu. Ba mu ko santee ci loolu ba pare mi ngi ko waxoon ne ko: macha Allah, sañse nga, sa costume rafet na. Teg ci ne ko: demal ak jàmm, ñëw ak jàmm. Moussa instant yooyu noonu mu nekkoon di muñ di ree. Teg ci tontu ko ne ko: merci beaucoup, maa ngi dem. Mu doon dox di wàcc ci escalier yi di reetaan, doon wax ci xelam naan: Juma yaa barde ba toog noonu. Soo xamoon li nekk ci sama xol ak li ma lay waajal, di nga génn kër gi daw sori ma bu baax a baax. Ba mu wàccee ba dugg ci otom ba taal ko dem, ci lay doog a tàmbalee di firi di xaqataay di reetaan ca kaw a kaw. Mu doon wax naan: Juma moom mi ngi ci samay poche ba pare, kooku tiitatuma ko. Li ma dese kay mooy sa jëkkër ji, te tey rek dinaa ko nëbb jant bi. Li mu ñëwee ci sama biir kër gi indi fi bugan, dinaa fay ay avocat yu bari, rëyal mbir mi ba mu rëy, def lépp lu ma mën ñu tëj ko kaso, nëbb ko jant bi. Ci même waxtu yooyu ca kër Moussa, Juma tàgg woon na mère bi ne ko mi ngi dem doxantu ji ci jardin kër gi ñëwaat. Mère bi tontu ko ne ko: waaw, wante bul génn ndaxte mbedd mi wóorul. Juma waxtu yooyu mi ngi woon di dox ci jardin bi, yore woon benn pelle bu ndaw, teg ci jëmale woon ci Moussa fi mu suuloon bagage yi.
Ba mu yegsee foofu, nekkul woon sax di seet bay sonn, ndaxte mi ngi gis côté boobu mi ngi tooyoon xepp. Jonkon foofu ñaan tufli ci loxoom, teewoon peel bi, tàmbale woon di lox lox yu méttee métti. Instant yooyu noonu mu seetlu woon benn affaire, muy saay su jëlee peel bi bëgg a gas, dafa mel ni dafa amoon lu doon dox ci biir yaramam. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ni tiitaloon na ko lool. Waxtu yooyu Moussa mi ngi woon ci bureau ba nekk di téléphoné ay avocat am. Instant yooyu noonu mu nekkoon di leen wax ay stratégie ni ñuy def ba Moustapha moomu dugal boppam. Mu waxoon avocat yi ne leen: "Xam naa point faible am. Soo leen demee ba ci digg bi nga xam ne mbir yi tàng na lool, li ngeen di def pour merloo ko lu simple la, muy dee leen ko wax ci soxnaam soosu nga xam ne ñu ngi koy woowee Juma. Instant yi ñu toll nii moom rek la bañ ci àddunaam, te bëggul kenn di ko wax waxu jëmm jooju. Loolu soo leen ko defee dina ñàkk contrôle, boo moytul sax dina saaga juge bi ak ñi fa nekk ñëpp. Xam naa li ma wax bu baax. Saay soo leen waxee benn affaire, dee leen ci dugal turu soxnaam soosu." Moussa ba mu coupé téléphone bi, mu tàmbale woon di ree ci kaw a kaw. Boobu Juma mi ngi woon toog ci suuf si ba léegi mënul woon a gas suuf si, ndax rek li doon daw ci yaramam boobu. Wante tamit dafa mel ni dafa amoon benn affaire bu ko doon téye. Mu nekkoon affaire bi nga xam ni moom moo doon bëmax Moustapha pour mu bañ a dugg ci kër gi. Ci même waxtu yooyu boobu Moustapha mi ngi woon biir tribunal, ñu nekkoon di ko juger. Instant yooyu noonu mi ngi yaru woon lool, defoon tekk ba léegi xamul woon li xew noonu. Wante tamit instant yooyu xamul woon lan lañ ko toppee. Ñu nekkoon di taf-tafee affaire yi ndax rek xaalis gi leen Moussa joxoon. Juma defoon na lépp lu mu mën ba tàmbale woon di gas suuf si. Instant yooyu noonu mu nekkoon di gas, sonnoon lool. Si la jekki-jekkee daj si gurtu bi. Mu nekkoon di ko xëcc ba sonn, wante dafa amoon lu ko kale. Wante Juma découragé wul woon, mu yeggale woon di gas. Si même waxtu yooyu si tribunal bi nga xam ne àtte bi tàmbale woon na di tàng, avocat bi ñëw ba si wetu Moussa, tàmbale woon di ko wax si affaire jabaram. Si noonu bët yi xonkoon cur, xadar gi nga xamoon ni dañoon na tàmbale waatoon di yéeg di ñëw bu baax a baax. Instant yooyu noonu mu meroon lool. Waxtu yooyu avocat bi nekkoon di ko laaj, nga xam ni Moustapha amul woon benn droit wax. Mu tàmbale woon di yuuxu di waxee xol. Avocat bi mu ñoree doon wax ci xelam naan: "Moussa lim doon wax noonu nakate dëgg la, kii kay pour ñu am ci moom dëgg yomb na, côté bii rek laa koy jaaree." Moussa instant yooyu noonu juge nekkoon di ko noppiloo, wante noppiwul woon, mi ngi eggale woon waxam. Instant yooyu noonu mu doon tëkku di waxee xol. Ci la avocat bi waxee ne: "Monsieur le juge, kii ku ko gis xam ni nit ku violent la. Ni muy waxee nii rek firndeel na ko. Su ko gardien bi teewul woon, kum fa fekk mun na la gaañ, def la lu metti." Avocat bi tourné waat ci moom, laajaat ko beneen affaire ci jabar ji, teg ci di muñ di ree. Ci même waxtu boobu la Juma di doog a génnee gurtu bi nekkoon ci suuf si. Ba mu defee li ni mel, mu dóor ci pelle bi, affaire bi toj, ndox mi nekkoon di génn. Ci même waxtu yooyu amoon ñaari mbir yu xew. Bi ci njëkk mi ngi xewee ci côté Moussa. Jaaro gi mu taxoon noonu mi ngi tàmbale woon di mettil loxo bi, wante mettit googu yàggul woon mu deñ. Instant yooyu noonu Moussa mi ngi foogoon ne li ko Joojo waxoon noonu muy mu sacrifier ñaari nit, loolu la ko jaaro bi doon fàttalil. Xamul woon ni jaaro bi daf ko doon avertir pour waxoon ne ko am na lu xew. Wante instant yooyu noonu Moussa bàyyil woon loolu sax xel, ndaxte chaque 2 minute mi ngi woo benn avocat laaj ko fan la mbir yi toll. Mu amoon ci avocat yi kenn ci ñoom ku ko doon nettali lépp li xew. Mi ngi toogoon fi mu toog noonu, wante mi ngi amoon mbégte lool te xamul ni liggéey bi mu defoon noonu toj na. Mbir mi ci topp mi ngi xewee woon ci tribunal bi, mi ngi daloon jëmm jooju di Moustapha. Ci même waxtu bi nga xamee ni meroon na ba futu, nga xam ni instant yooyu noonu su waxee rek problème yu rëy a rëy mun na ko see fekk, ndaxte amul woon contrôle ci boppam. Wante bu Juma tojee liggéey bi, mu amoon leneen lu xew. Ci simili bi mu tojee, Moustapha teewoon dënn bi sukk ci suuf, ñëpp di ko xool. Ñu doon wax naan: "Lan moo xew noonu? Kii lan moo ko jot?" Mu tàmbale woon di wocc wocc yu méttee métti. Instant yooyu noonu mu doon yëg ay mettit yu tar lool ci yaramam, ay mettit yi nga xam ni mësu koo yëg ci yaramam. Teg ci amoon saxaar su ñuul kuku gi doon génn ci moom. Moom douleur gu metti googu noonu mu doon yëg ci yaramam taxoon mu perdroon connaissance, maanaam mu xamoon. Ñu rapporté woon juge boobu ba keroog muy yeewu ba tane. Teg ci woowoon ambulance pour mu ñëw jël si ko. Juma defoon na lim doon def noonu ba pare, wante xamul woon ban liggéey la toj. Mu nettoyé foofu, defaraat ko ba mu set wecc, jëlaat suuf si dugal ci biir, tàpp tàppal ko tànkam, jël satala ndox arrosé ko ba mu tooy xepp, génn foofu noonu yëpp, dem ba ci poolu mbalit bi, sànni fa li mu jëlee woon ci biir suuf si. Ba mu paree mu yolleeku nànk dugg ci biir néegam dem sangu ji. Ci même waxtu yooyu ci kër gi nga xam ni Jatu foofu la dëkk, moom ba léegi mi ngi dofoon. Yóbboon nañ ko fu nekk doon ko faj, wante mënuñu woon ci moom dara. Ay magam ak ay waajuram ñu jaaxle woon lool ci ay mbiram. Ñu yóbboon ko hôpital yu bari yi ñuy fajee dof yi, wante amuñu woon benn résultat. Ci côté fajum olof bi tamit defoon nañ lu ne. Yóbboon nañ ko ci ay sëriñ, joxoon ko ay sangat, ñaanal ko, wante kaawam bés bu sàkk da doon gën di garaaw.
Waa kër googu guddi gi daanuñu nelaw, ndaxte Jatu dafa daan nekk di yuuxu ca kaw a kaw, doon reetaan reetaan yu kawe lool, wante tamit di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di jaxase ñetti mbir yooyu ba fajar. Te li gënoon a metti ci mbir mi, ay nelawam bariwul woon. Loolu taxoon mu jeexoon tàkk, kenn xamul woon li muy ndirool. Wante tamit ëmb gi mu ëmboon tàmbale woon di feeñ bu baax a baax. Ñett magam yooyu ñi ñu toogee noonu di waxtaan, kenn ki téléphone am jékki-jékki tàmbale woon di sone. Ba mu décroché, mi ngi jotoon Moussa. Ba pare li mu déggoon ci moom noonu neexoon ko lool. Ba mu coupé téléphone bi waxtaan seeg yeneen frères yi, ñoom ñëpp dañoo kontaanoon ba fàtte sax seen raq jooju di Jatu. Ki mu woowoon nga xam ne ñi ngi koy wax Ali, mu woowaat ko téléphone wax ko ne ko d'accord nañ, instant yi yow rek la ñuy déglu. Ñoom li waraloon kontaan googu, Moussa mi ngi leen waxoon ne leen fii ak 6 fan dañuy organiser benn soirée bu mag ci benn dëkk bu ñuy wax Joal. Léegi ma bëggoon ngeen ñëw, ndaxte foofu di ngeen fa am opportunité bu rëy a rëy. Ma boole leen ak sama investisseurs yi nga xam ni ñoo tax ma am alal gi ma am nii tey. Ñoom it ñu liggéey ak yéen ba ngeen toll fi ma toll nii tey, wala sax ngeen ëppale ma, ndaxte yéen a ma gën a sakkan. Teg si mu waxaatoon leen ne leen soirée yi nag ñi ngi koy def par 2 at dong. Instant yi nii opportunité bu mag laa leen may nii. Soo leen bàyyee ba mu jàll, di ngeen xaaraat 2 at. Salaam gars yi, épisode bii nag moo waroon a nekk dernière vidéo bi, wante dafa gudd ba presque laal na 40 minutes yi, te su ma ko naree def benn épisode, boo moytul du pare sax ginnaaw suba. Wante bu leen wax dara, dernier épisode bi dina génn ginnaaw suba incha Allah. Te épisode final boobu di ngeen xam lu baree bari, di ngeen xam lan la famille Jatu bi def Moussa ba mu amal leen en gi yëpp, bëgg leen sacrifier. Wante tamit foofu la dëgg gi di feeñee ci ñëpp, muy ci côté Jatu, ci côté Juma, ci côté Moustapha, wante tamit ci côté Moussa ak li mu nekk di def noonu yëpp. Di leen jaajëfe bu baax, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha Allah.